Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokk jullit yi, mbokku Sénégal, mbokku àdduna bi, mbokku waa làmb, maa ngi leen di jaale le grand champion bi ñuy wax Birahim Ndiaye, ñu gën ko xam ci turu Père Birahim. Dafa am ku ma doon laaj ci carrière am, ma ne ko Birahim carrière am mu ngi ko commencé 74, 75, 76. Donc Birahim Ndiaye génn na àdduna tey vendredi 26 décembre 2025. Birahim Ndiaye nag moom lañ doon tuddee le lieutenant qui mérite ses galons, moo toppoon ci Mbaye Guèye le tigre de Fass. Combat mi gën a mag ñu jàpp ko nag, da ngay jël 78, Birahim Ndiaye ak Manga seen premier combat. Ñu bërewaat ci même année bi 79, Iba Mar Diop toujours, Birahim Ndiaye match nul ak Manga. Booba nag fekk na mu daan Manga entre 77 78, moo jëkk daan Manga 2, roi des arènes. Birahim moo ko daan. Bi ñu bëree ñaari yoon match nul, kon xam nga bëri na ñetti yoon. Ñu ñëw 1979, stade Iba Mar, Birahim daan Assane Baye Fall yi, jël bu rëy la ko daan moom Assane Baye Fall yi. Assane Baye Fall yi ndom si yàlla si Ndar la dëkk. Ñu ñëw 1979, Mayoro Fall daan ko jël bu rëy stade Iba Mar Diop moom Birahim. Ñu ñëw en 1980, Birahim Ndiaye daan Balla Gaye numéro 1 stade Iba Mar. Ñu ñëw en 1980, stade Demba Diop, Birahim Ndiaye ak Ambroise Sarr, ci la Soleil bindoon ce fut un combat tactique, ñu match nul. Ñu ñëw 1980, 79, mook Mayoro Fall, Mayoro daan ko jël bu rëy bu rëy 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 rëy, moom la ko Mayoro Fall daan. Moo tax ñu bindoon keroog la victoire de Mayoro Fall sur Birahim spectaculaire. Ñu jóge foofu ñu ñëw 1981, Birahim Ndiaye nag ki la daan champion bu mag bi dëkk Waalo, ñu koy wax Souleymane Diaw. 81 mu daan Boy Niang, fekk booba Boy Niang daan na waa Fass yëpp. Booba Boy Niang ñu ngi ko tuddee le bombardier de Pikine. Mu daan Mita Ndiaye moom Boy Niang, daan Sadio Camara, daan Faga 2, Birahim daan ko. 1982, juin 82, mu bëreek Alioune Seye, ñu match nul. Kon xam nga Birahim bëri na ay combat, bëri na ak Manga déjà trois fois, bëreek Mayoro Fall trois fois. Kon xam nga bëri na combat yoo xam ne nii te ay champion la woon. Boobu Mayoro Fall jeexal na xale yëpp. Bi muy daan Mayoro Fall di jël revanche am en 1982 la ko daan. Bi mu daanee Mayoro Fall, Manga daan Mayoro Fall, ñoom ñaar ñu daje en 83 stade Demba Diop. Suñu borom dogal Manga daan ko. Mais moom ndeysaan agent public la woon, mu ngi doon liggéeyee Sonatel ex poste, fa la retraité, macha Allah, yor école de lutte am, sàkku xam-xam. Mënoon nañ ci gën a waxtaan carrière am yëpp, parce que bëri na ak ñoom Ibou Ndafa, ñoom Lang Sané, bëri na ay combat, bëri na ay takkusaan. Stade Demba Diop, Birahim Ndiaye ñaari yoon la fa bëri, bi Ambroise Sarr la fa dajel, bi Manga 2 la fa dajel. Kon xam nga c'est un grand champion, ñu ngi koy ñaanal mu tëdd ñoo jàmm, Yàlla jéggal ko. Maa ngi koy jaale nag mbooloom ku nekk ci làmb, di ko dale buun ba Kër Massar, Parcelles, Sénégal gépp ak axlu làmb. Yàlla na ko Yàlla jéggal ak mbooloomu jullit. Wasalaamualeykum. Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Mbokku jullit yi, mbokku Sénégal, mbokku àdduna bi, mbokku waa làmb, maa ngi leen di jaale le grand champion bi ñuy wax Birahim Ndiaye, ñu gën ko xam ci turu Père Birahim. Dafa am ku ma doon laaj ci carrière am, ma ne ko Birahim carrière am mu ngi ko commencé 74, 75, 76. Donc Birahim Ndiaye génn na àdduna tey vendredi 26 décembre 2025. Birahim Ndiaye nag moom lañ doon tuddee le lieutenant qui mérite ses galons, moo toppoon ci Mbaye Guèye le tigre de Fass. Combat mi gën a mag ñu jàpp ko nag, da ngay jël 78, Birahim Ndiaye ak Manga, seen premier combat. Ñu bërewaat ci même année bi 79, Iba Mar Diop toujours, Birahim Ndiaye match nul ak Manga. Booba nag fekk na mu daan Manga entre 77 78, moo jëkk daan Manga 2, roi des arènes. Birahim moo ko daan. Bi ñu bëree ñaari yoon match nul, kon xam nga bëri na ñetti yoon. Ñu ñëw 1979, stade Iba Mar, Birahim daan Assane Baye Fall yi, jël bu rëy la ko daan moom Assane Baye Fall yi. Assane Baye Fall yi ndom si yàlla si Ndar la dëkk. Ñu ñëw 1979, Mayoro Fall daan ko jël bu rëy stade Iba Mar Diop moom Birahim. Ñu ñëw en 1980, Birahim Ndiaye daan Balla Gaye numéro 1 stade Iba Mar. Ñu ñëw en 1980, stade Demba Diop, Birahim Ndiaye ak Ambroise Sarr, ci la Soleil bindoon ce fut un combat tactique, ñu match nul. Ñu ñëw 1980, 79, mook Mayoro Fall, Mayoro daan ko jël bu rëy bu rëy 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 rëy, moom la ko Mayoro Fall daan. Moo tax ñu bindoon keroog la victoire de Mayoro Fall sur Birahim spectaculaire. Ñu jóge foofu ñu ñëw 1981, Birahim Ndiaye nag ki la daan champion bu mag bi dëkk Waalo, ñu koy wax Souleymane Diaw. 81 mu daan Boy Niang, fekk booba Boy Niang daan na waa Fass yëpp. Booba Boy Niang ñu ngi ko tuddee le bombardier de Pikine. Mu daan Mita Ndiaye moom Boy Niang, daan Sadio Camara, daan Faga 2, Birahim daan ko. 1982, juin 82, mu bëreek Alioune Seye, ñu match nul. Kon xam nga Birahim bëri na ay combat, bëri na ak Manga déjà trois fois, bëreek Mayoro Fall trois fois. Kon xam nga bëri na combat yoo xam ne nii te ay champion la woon. Boobu Mayoro Fall jeexal na xale yëpp. Bi muy daan Mayoro Fall di jël revanche am en 1982 la ko daan. Bi mu daanee Mayoro Fall, Manga daan Mayoro Fall, ñoom ñaar ñu daje en 83 stade Demba Diop. Suñu borom dogal Manga daan ko. Mais moom ndeysaan agent public la woon, mu ngi doon liggéeyee Sonatel ex poste, fa la retraité, macha Allah, yor école de lutte am, sàkku xam-xam. Mënoon nañ ci gën a waxtaan carrière am yëpp, parce que bëri na ak ñoom Ibou Ndafa, ñoom Lang Sané, bëri na ay combat, bëri na ay takkusaan. Stade Demba Diop, Birahim Ndiaye ñaari yoon la fa bëri. Bi Ambroise Sarr la fa dajeel, bi Manga 2 la fa dajeel. Kon xam nga c'est un grand champion, ñu ngi koy ñaanal mu tëdd ñoo jàmm, Yàlla jéggal ko. Maa ngi koy jaale nag mbooloom ku nekk ci làmb, di ko dale buun ba Kër Masaar, Parcelles, Sénégal gépp ak axlu làmb. Yàlla na ko Yàlla jéggal ak mbooloomu jullit. Wasalaamualeykum.